Tu ne veux plus croire en l'amour.
Salaamaaleykum mbokki Louga, maa ngi leen di ziar samay client, di leen nuyu, di leen présenté chez Adja Boutique, di leen woo, di leen wax ne dañoo indi ay tendance yu bees tàq pour Tabaski gi, pour présenter leen ko. Léegi indi nañ leen ay Getzner original, Getzner yoo xam ne Autriche la jóge, original Getzner. Am na couleur yëpp, disponible na ci Adja Boutique. Boo ñëwee di nga fa fekk couleur yu tendance, couleur yu rafet. Booy wër daal, boo ñëwee incha Allah di nga ko fekk. Bëgg nañu satisfaire suñu client yëpp. Léegi ñi ngi leen di présenté waat ay brodé Marie Gueye. Am nañ Marie Gueye bu dugal couleur bi, am nañ unique bi, am na couleur yëpp. Moom tamit bu ngeen choisir, bu ngeen ñëwee incha Allah di ngeen ko fekk. Fi mu toon daal, yéen a ñu taxatoo fii pour les satisfaire seeni besoin daal ci wàllu sañse. Waaw, léegi tamit am nañ Marie Gueye unique, moom tamit couleur yëpp am nañ. Contre Marie Gueye, couleur yëpp am nañ ko ci. Couleur boo ñëw incha Allah di nga ko fekk. Am nañ tamit bazin riche Allemagne bi, am nañ ci couleur yëpp, moom tamit disponible na Adja Boutique. Boo ñëwee di nga ko fekk. Comme ni ngeen ko tàmma daan defee rek lañ leen bëgg woowaat, ngeen ñëw soññaat leen daal, taasalaat affaire yi. Am nañ tamit ay voile été yu rafet yoo xam ne am na dégradé, am na couleur yëpp, couleur yëpp la am. Booy wër daal, yaakaar naa incha Allah soo ñëwee Adja Boutique moom di nga ko fekk. Am nañ voile dégradé bi, am nañ voile asli fleurette bi, am nañ tamit soie asli bi, am nañ yëpp. Boo ñëwee di nga ko fekk. Soie Paris bi tamit am na, xale yaa ngi ci sàjj lu am jom. Am nañ soie Getzner daalika naka noonu. Am nañ ay voile fleurette bi tamit ñëw na. Am nañ ay cuub, cuub yu rafet lañ am, cuubu Mali yoo xam ne am nañ VIP takk bi, am nañ 3 mètres, am nañ 4 mètres ba 2 mètres dañ koy jaay. Loo bëgg rek boo ñëwee incha Allah Adja Boutique di nga ko fekk. Am nañ tamit ay wax étaguette, wax étaguette original. Tissu sañse yi nag moom dama koy defal mention spéciale, ndax moom kuy wër tissu sañse bu baax, yaakaar naa boo ñëwee Adja Boutique dina kontaan. Am nañ ci couleur yëpp, am nañ tissu yoo xam ne macha Allah, blanc bi pour marié yi, am na yeneen couleur yi pour ngénte yeeg langue yeeg yëpp. Ku ñëw incha Allah di nga kontaan moom. Ci si sañse moom yaakaar naa fii la fekk baax daal. Boo ñëwee di fekk ay xeetu baax baax. Dem nañ Inde, dem Chine, dem Dubaï, lépp pour bëgg ngeen kontaan. Yooyu yëpp a ngi fi. Lépp dañ leen di tegal tuuti rek, mais am na yeneen yoo xam ne mënuñu ko wax sax, yeneen yoo xam ne ay surprise la. Bu ngeen ñëwee di ngeen fekk yu gën a garaaw. Léegi nag ku ñu soxla moom dañ ñuy fekk arrêt Penda Faye, marché central bu Louga, arrêt Penda Faye. Boo ñëwee rek, boo nee place Adja rek, Adja Boutique dinañ la indi fii, te ñu ngi tout près. Boo tëllee rek ci arrêt voiture yi, mën nga jàkkaarloo boutique bi incha Allah. Soo ñëwee ñu defal la ba mu baax nag. Adja mu Sëriñ Saaliw ko ku ne xam na ko. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Kontaan nañ ci suñu client yëpp, macha Allah. Waa numéro téléphone bi nag lañ leen di jox: 77 577 38 84. Am na WhatsApp bi moom, loo ci soxla suba ba ngoon disponible na, connexion bi du fay. Loo ci soxla rek boo wootee dinañ la mën a guider. Bu dee loo bëgg ñu waxtaan ak yow, jaay la, indi la ba sa kër. Boo ñëwee tamit accueil bi mbàkkee ngi fi ak aji kumba. Soo ñëwee ñu accueil la, jaay la, defal la li nga bëgg yëpp, nga mën a dem. Macha Allah, xale yu am jom. Ngi gërëm Disco TV ndax moom tamit fekk na ji ba Adja Boutique ñëw defal ñu ay xeetu baax baax. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal li muy def mu yokku ci ba di ci dem fépp ci àdduna, fu ñuy dégg Sen TV ak yeneen télé yëpp di ko fa dégg. Loolu lañ koy ñaanal.
Merci. Ok.